Live bi pour yéen la, du pour gis nga ñii fi nekk nii, sama modérateur yi nii, yéen a nekk priorité. Man mii di wax ak yéen, yéen a nekk priorité ci man. Waaw, Oustaz Aba moom, Yàlla Yàlla sàmm ko bu baax a baax. Laa ñëwal, bismillah.
Salaamaaleykum.
Ay sant la.
Waaw, maa ngi leen nuyu ñëpp, di leen ziara.
Déjà alhamdulilah.
Di wax ne nag man moom Sofianke la, waaye dafa am des fois dafay am ay xadis yu may jàngat. Waaye ci gis ak lënt.
Laay Laay doo sofiyanke kese.
Non, bàyyi Al amin. Waaw, ba tey.
Xamante nañ de, bul wax ni sofiyanke nga ne. Waaw, bismillah.
Waaw, léegi kon fii kon tey xam naa foo mu nekk coraniste quoi. Léegi dama gis benn xadis quoi. Xadis bi dañ ci nettali raxitu yow man ala baytul xafs boobu, Abdullah Ibnu Omar moo ko nettali. Mu ngi ciy wax mu ne bés dafa mës a dem kër Xafsa. Xafsa mooy magam bu jigéen, kooku soxna yonent bi la, suñu yaay Xafsa. Léegi bi mu demee kër Xafsa, mu daa dee mel ni ko xaw a yëg ci kaw. Nee na mu daa dee gis yonent bi, maanaam muy faj aajo. Léegi si biir faj aajo boobu noonu, mu ne mu ngi gis yonent bi mu ngi maanaam faj aajo jàkkaarloog Sham. Léegi xadis boobu noonu man dama cay gis maanaam ak lënt. Li tax? Parce que benn xadis, yonent bi jàngal nañu maanaam nit buy dem wanag, maanaam warta jublu penku, waaye tamit warta mooy Sham. Comme par exemple yow booy dem wanag, warloo jàkkaarloo penku, te tamit warloo jàkkaarloog Sham. Kon ce qui veut dire que ni boo wanee ginnaaw kaaba gi, yaa ngi jàkkaarloog Sham. Léegi foofu dama gis ni maanaam wax la boo xamante ni day daaj wax yonent bi. Ñaareel bi ma ci gis mooy wuññi sutura yonent boobu noonu nga xamante ni Yàlla daf ñoo sant maanaam ñuy suturalante ñun suñ biir. Xadis boobu noonu tey dama ci maanaam daf ma def.
Waaw.
Waaw, maa tëj micro mu déglu ma leeral. Non, na déglu ma leeral, daa jaxase foofu lu bëri. Saa waa kii may ma ko, na déglu ma leeral. Ñii ñooy ñëw pour indi yi pour dóor ko ci kaw sunna, ni lii moo tax gëluñ sunna. Lu muy wax benn yéen ñuy déglu du dëgg. Dañoo laajte ana yenente bi, ñu ne mu ngi si comme ça. Ñu tey ñu ne ana sama papa man mii, ñu ne mu ngi si toilette bi. Ñu ne toilette bi moom xam na ne toilette bi nii fii la jublu. Est-ce que toilette bi bu jubloo foofu day wane ni yenente bi Cham la jublu? Est-ce que yenente bi day wane ni fee la kii la jublu, nu mu tudd, ginnaaw toilette bi la foofu la jublu, ginnaaw toilette bi? Boo jubluwul penku, boo jublu kaaw gi, saam nga jublu. Te yenente bi xadis boobu noonu ngay wax, est-ce que boobu xadis bee wàcc na bu ñuy tere jublu foofu? Loolu yëpp daf kaa war a dem gëstu ji, gëstu jiwul ko. Naasix ak mansuux ak xadis bi ban heure la wàcc? Est-ce que xadis bu muy wàcc fekk na loolu yenente bi jublu foofu wala jubluwul fa? Ak kan moo ko wax ni yenente bi foofu la jublu? Gis nga, ñoom nii la ñuy def, indi xadis bi zahir bi yàq ko pour lan? Pour ñaawal deru sunna, ni lii moo tax duñ jël sunna, pour jóge foofu ni yenente bi nit la woon rek, day def lu ko neex. Gis nga, saltel deru yenente bi. Kii si genre yooyu la bokk. Xadis bi da nga koy dem gëstu ji. Yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi jégalu, xam nga lii du samay wax.
Jërëjëf.
Xadis la boo xamante ni
Non, laay xaar ma ñëw, laay xaar, laay xaar ma ñëw, même ma ñëw, même ma ñëw. Xam nga ñaari xaddis ñëw nañ ci, waaye bu fekkoonte ni lënt rek la, incha Allah lënt bi dina deñ tey, parce que benn xaddis bi mooy bu fekkente ni dara yiru la, dara yiru la mooy boo nekkoon ci mbedd mi, dañ lay tere ngay faj sa aajo jublu penku. Waaye bu fekkee da ngaa nekk ci foo xamante ni ci biir douche la te ne am na lu lay yiir, mooy xaddis bii nii ngay wax moom la demee. Xam naa duñ ci yaatal, dañu bàyyi Oustaz Ba mu ñëw.
Foofu laa doon jëm si sax. Foofu
Dañu bàyyi Oustaz Ba mu ñëw gën indi ci ay leeral.
Foofu laa bëggoon ñëw si sax. Soo demee si kii aadaabul qadaa'ul xaaja bu nekk, Oustaz Aba da siy continuer après, amul problème mu continuer. Foofu laa bëggoon waaye dama bëggoon njëkk
Non, soo bëggee continuer.
Naa ñëwal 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 ñëwal.
dajji xadis bi.
Non,
Waaw.
Ñëwal ñëwal.
Touré, ñëwal lii kay da ciy baax sax, ñëwal.
Waaw.
Ñëwal.
Dama bëggoon njëkk dajji xadis bii mu indi ba pare di lëntal.
Ñëwal ñëwal.
Boo demee si aadaabul qadaa'ul xaaja, dañ lay wax ni boo toogee waroo jublu penku, waaye bu nekkee fu nga toog miir dox na sa diggante ak penku bi, wala miir boo wanee ginnaaw du jublu penku, miir dox na si, laa xaraja. Léegi nag ñu dem ba ne la ad darura mooy lan? Nga ñëw foo xam ne yow Europe nga tukki, nga ñëw, ñoom seen duus yi, ñoom bu ñu koy defar xooluñ fii penku la wala du penku. Est-ce que léegi yow boo duggee si biir duus bi, xamoo fii nga nuñ ko defaree nii nga war a toogee, est-ce que da ngay tourner neneen? Lépp looy def mu wàcc si suuf, du dem si biir si fu ñu ko programme. Yooyu yëpp borom xam-xam yi dañ kaa jàngale, te loolu yëpp fu ñu ko fekk mooy si jàngale nu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoom ñii nii mooy ñu ma la wax.
Dañuy ñëw fekk xadis boo xam ne am na beneen xadis bu ko leeral, duñ ko gël, dañuy ñëw indi xadis bi dóor ko ci bopp nit ñi. Tey boo leen fekkoon seen panel nii bëgg leeral xadis bii nii comme luñ defoon waajee léeg-léeg dañ lay wàccee continuer di lëntal. Waaye comme que nag bàyyi nañ ko ba mu indi xadis bi ba ñëpp dégg, mu bëgg commencé dugg ci biir yenente bi naan kon yenente bi lii ak lii, ma tëj micro pour leeral xadis boobu noonu. Kon Oustaz Aba gëlal boo amee loo ci continuer incha allah waaw.
Xam nga, gis nga jóg ngir lënt wala bëgg a lëntal dara, gis nga loolu ku ñëw ci alxuraan sax mën a indi ay jiixi jaaxa ci ay bopp doomu aadama. Ndax bu fekkee mbir dafa ñëw nga jëlee ko sens boo xam ni sens bu xaw a rafetul la, yow loolu ngay gis yow, ndax yow yaa ko jëlee noonu, wala nit ñëw na dugal la sa bopp loolu. Dinañ si jox misaal nag balaa ñoo ñëw ci mbir moomu. Yàlla wax na ni Muusa ba mu jógee tuuru Sina ñëw fekk waa banu Israël jaamu nag bi, mu sànni àll wa yam yoroon. Lu mu def? Dafa téye boppu Xaaroona ak sikkim ba di ko ñoddi, te pourtant Xaaroona yonant la. Waaw, bu nit bëggoon wax ne non non non, lii mënta nekk ndax ñaari yoon duñu xeex, déggin bu ñaaw la ci am. Kon mbir mi kenn du joo rek bëgg koo imaginer imagination bu ñaaw. Benn Saaxo leeral na la ko, Moustapha leeral na la ko. Bu yont bi di tere mbir, da ngay xool yan xadis ñoo ca ñëw, déggin yi ci saxaaba yi am, déggin yi ci boroom xam-xam yi am. Ndax suñu boroom kat moo ni walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum. Mbir bu ñëwee delloo ko ci yonent bu feeru nekkul ngeen delloo ko seen boroom xam-xam yi. Yàlla ba ñu ko wax boobaa la alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Boroom xam-xam yi nga xam ni yàlla may na leen na ñuy def istinbaat, dañ la leeralal mbir ma nu mu demee. Kon bi ñaari hadis ñëwee ci mbir moom la muy jàngale mooy lan? Mooy tere ba la ca yonent ba jublu mooy nit ki nekk ci ndàndu foy-foy. Kon nit ki nekk ci ndàndu foy-foy, ndax bu njëkk duus bari, cabine bari, duus bariwul woon, ci àll ba lañu doon dem. Kon boobaa moytu leen penku ngeen wan ko ki kanam wala nga wan ko ginnaaw. Waaye nag ba nga xamee ni léegi nag attention, léegi nag duus am na, da ngay dégg ñu la hadis ba ni ba muy duggee tiim dafa gis yonent bi ci biir duus bi, mooy gis na yonentam mi ngi ci biir duus bi. Xam nga tey jii bët mën na may doomu aadama dara mu delloo bëtam, gis na ko kay, est-ce que loolu la bëggoon xool? Kon lan la fa yàlla bëggoon jàngale? Wan ni kon nit ki mën nga nekk ci biir toilette jublu bërëb sàngam sa kanam, sa ginnaaw jublu bërëb sàngam. Foog ñu xam loolu baax a baax a baax. Kon loolu lañ ci bëgg a jàngale, mais du caaginu ñàkk orma yonent yàlla Muhammad, ndax kat yonent bi mooy suñu royukaay lépp. Moo tax Xabaab ibnul Arad daan na wax ni yonent bi kat jàngal nañu ba ci sax nit ki ba demee toilette ba pare naka lay jëfandikoo pour set. Waaw, kuy jàngale loolu naka lay jëfandikoo pour set, mooy wan ni kon lépp diine ci yonent bi lañ koy jàngale. Kon loolu daf ñuy bëgg a wan ne ñun jullit kon bu ñu tabaxee suñu duus ba même bu fekkoon da nga ñëw duus ba jublu penku, yow amul jafe-jafe ndax yaa ngi foo xam ne dafa clôturé wu. Waaye waxuñu Abdoulaye ma dafa ne teg bëtam ci yonent bi rek di xool di calculer bàyyi, déedéet, ndax bët mën naa gis nangam fekk am na njàngale bi ci yàlla bëgg nit ñi xam ko ci. Kon foog ñu xam loolu. Moo tax mbir bu ñëw rek nga jëlee ko image boo xam ni wala déggin boo xam ni déggin bu ñaaw la, loolu nga ci gis yow, wala nit ñëw bëgg nga ñaawal mbir fekk loo ci gis. Mais Abdoulaye Umar ñëwoon ci kër ga gis yonent action bi am, wax la dafa gis toog di seetaan. Kon gis na action bi am, mu xam ni kon yonent bi fële la jàkkaarloo, waaye du caage ne foofu dafay gis lépp yonent bi, tekkiwut loolu. Nit ki mën nga toll yéeg fenn ci gis nit fenn mu tiim, mais xamoo ca la mu tiim lu mu doon. Gis nga jëmm ji rek nga xam ne kii fii la jàkkaarloo, waaye teegu noonu caagu noonu da nga ko gis muy def nangam. Waaye ko Abdoulaye Umar xam ne fii duus la, xam ne que fii bërëb sangam la, nangam lañ fi def, waaye du caaginu dafa gis yoon daal mat ak ay cëram ak yu demee ni noonu, tekkiwut loolu. Kon li fa yàlla bëgg a jàngale rek ni Jullit moom bu nekkee bu tabaxee duus ci këram, bu fekkee ne duus ba dafa jublu penku wala mu wane penku ginnaaw, maadaama am na ay miir yu ko collecté ba mu nekk ci biir, loolu benn muskila amu ca. Kon mbir ma leen lu ñaaw amu ca, njàngale la. Te yonent bi mooy suñu royukaay, moom la ñu Yàlla wax nañ ko roy, moom yonent bi, que yonent bi buñ koy roy léppam la ñu roy. Kon teggin, yonent bi dafay jànge teggin. Kon nit ki sax buy dem toilette, yonent bi dafay jàngale teggin. Kuy jàngale ba booy dugg ci duus, njëkkeel tànku càmmooñ, génnee tànku njëkk a génn tànku ndeyjoor. Booy dugg, balaa ngaa dugg, joxeel ñaan bi, génneel ñaan bi. Kooku xamee ne kon arrêté wul li jàngale sax bay jàngale nit ki naka lay jëfandikoo ci biir duus. Di tere bay tere sax nit ki di jëfandikoo bu demee cabinet ba pare ay di jëfandikoo loxo ndeyjooram bi. Kon lu ci Yàlla namoon ci loolu, mu ñu xam ne kon jullit bi bu nekkee bi toilette am boo xam bu collecté la, bu toilette ba jubloo penk, benn muskila amu ci. Waaye nekkul déggin bu ñaaw. Gis nga déggin bu ñaaw am na ay alxuraan bu ñu la ko jëloon fii tegal la ko, bu nga bëgg ci am déggin bu ñaaw, faw nga am ci déggin bu ñaaw. Kon Cheikh Moustapha, loolu ci leer, incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Ba, leer nañu indi, am na solo trop trop trop. Man de li ma jaaxal mooy
Moustapha del tapoter live bi, Moustapha del tapoter live bi di partager, mu ngi wàccaat ak cœur vert yi.
Waaw, na ko gars yi partagé, na ko gars yi partagé rek, parce que 179 personnes képp lañu am quoi. Mbokk yi, ñoo leen di ñaan ngeen partagé ko bu baax a baax, mu gën a yëg. Man li ma jaaxal mooy naka nga mën a ñëwee ci live boo xam ne da ngeen yow sufiyanke nga, mooy maanaam gëm nga alxuraan te gëm nga sunna. Am Mbacke Sakho di ñëw di indi ay aay alxuraan. Alamin di alamin, mbokk yi, bu lokkee muté leen ma alamin ngir Yàlla.
Ma noppi.
Alamin moom foo ñu ngi ko wax di ko muté daal. Yow li nekk ci lënt yëpp Mbacke Sakho indi ko ci bopp xale yi mooy sàngara, mu ne araamul, ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn waru koo bëgg, ak lënt yu baree bare. Yow loolu jaaxul de, waaye ngeen dem jële beneen xaddis nga ñëw teg ko fi, neen xaddis boobu moom war jaaxal. Ndax lan? Ah, kii la laay la laay la, ndax ne yow xaddis boobu noonu moo la jaaxal, te yow li nga jàng war a jële sa àdduna bi yëpp te di ko jaamoo Yàlla, xaddis moo la ko indil. Yow léegi loolu lépp dara jaaxul la ci, waaye li la jaaxal mooy benn xaddis boobu moo la jaaxal. Te fii dañ ni dañ ciy dajji Mbacke Sakho. Yow bu fekkoon ne li nga wax dëgg la ci yow, boo ko indee fii, ndax yow da ngaa bokk ci ñiy dajji Mbacke Sakho wala da ngaa bokk ci ñiy yéegal Mbacke Sakho? Ah, loo ci lépp loo ci jublu rek, Yàlla na suñu borom fay la ko sa yéene. Léegi.